Rafet jikko, rafet jikko, rafet jikko, rafet jikko, rafet jikko, rafet jikko. Yow Serigne Babacar ñu boole ak maam Alaaji Malick, loolu laa la jàppe. Nga am sama numéro nag, ñuy déggoo di waxtaan ci yu bari, nga nekk sama waay. Loolu dëgg la, du ma ko dindi. Mais man bëgguma jigéen gu naaféq. Li Yàlla wax ci Alxuraan, yonent bi wax ko, góor jigéen mu araam, képp ku koy défendre duma ànd ak yow. Maanaam képp koo xamante si ni da ngay défendre góor jigéen, suñ xaritoo man ak yow, xam naa fii la yem ci ñi ma xam ñépp nag. Yow boo gisee ma la koy wax ci laay, parce que vidéo nga def. Képp ku ma gis ngay défendre góor jigéen, sama xaritoo man ak yow fii la yem, ndax man nekkuma ci yooyu. Sëñ Babacar ñu boole nag. Man bëgguma ku naa féq, bëgguma nit ku naa féq, bëgguma jigéen joo xamante ni dafa naa féq. Góor jigéen bu katt ndeyam am doole ci dëkk bi rek, jigéen ñi la. Góor jigéen bu fi am doole fii nii ci dëkk bi rek, yéen jigéen ñi la. Yéenay may doole ji góor jigéen ñi, yéen a tax góor jigéen ñi fuy lin ñemee def Sénégal as néew di toog Sénégal di ko def, yéen la. Yéen a leen di encouragé, yéen a leen di nan force Pape Cheikh, force Bambaye, force Omzo Zo Baye Zal, ñi ngi ci yow, yow la ñuy topp. Góor jigéen yépp am doole Sénégal. Góor jigéen bu fi am doole, yéen la. Kenn du ko fi katt data ndeyam nangu. Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, day joxe bun, kenn du ko défendre. Baaxu Pape Cheikh Diallo baax naam baaxul, yaa ngi dégg loolu. Man sama jàngatu bopp, Pape Cheikh nekkul ku baax ci man, parce que ku yore feebaru sida depuis 2019 di ko wàllante ay nit, nga xam ne yow feebar bi mi nga jaw, nga koy wàll ay doomu aadama, man kooku mënuma laa considérer nit ku baax. Yow boo ko bëggee considérer ak sa jikko naafeq, nga katt ko ndeyam considérer. Bëgguma la sax di saaga. Ku fi défendre góor jigéen, ñu ubbi sa lëfal ndey. Man Adama Boss Day Negri, ku ma gis ngay défendre góor jigéen, ma toj sa cottu ndey ak koo mën a doon. Yéenay ndeyu kan? Kan mooy Pape Cheikh? Bu doon beneen doomu aadama leen fi jin góor jigéen, ñëpp dañu ñëw. Moom mii commencé ci moom. Allahu akbar, sunu réew mi, Yàlla si Yàlla def jàmm. Lii ñuy gis xanaa xameewu xaweewul ci dëkk maam Serigne Touba, maam borom Touba. Naa fekk lan ñi ngi wax waxu Pape Cheikh Diallo. Ku nekk doxal sa intérêt bopp ak fi mu jaar ak yow, naan ku baax la, wàlliyu la. Bu la Yàlla fayee sa xol, kat leen seen ndey. Ah, dama ne du wàlliyu, du nit ku baax. Nit ku baax dëgg-dëgg du jël feebar bii nga xamante ni mooy feebaru sida, amee ko depuis 2019, di ko wàllante ak ay doomu aadama, di jël feebar bi di ko joxe muy law. Nga ne kooku nit ku baax la. Nit ku baax kay, boo amee sida, dépisté wu ne yow xam nga ne am nga feebaru sida, mais sa waay bu ko wàll ay doomu aadama, sida bi na yem ci yow, feebar bi na yem ci yow. Sa góor jigéen intéressé wuñ la, ndax yaa moom sa tuun. Pap, bu la neexee nga juutu ñu lay kat, sa tuun yaa ko moom, sa tuunu bopp la. Mais ñun ci feebar gi la ñuy wax. Lii affaire de en commun la. Ñi ngeen ko wàll dañoo bëri, di ko wàllante seen biir. Ñuy waxtaan, yaa ngi dégg, ci loolu la ñuy focus di ci waxtaan. Ñun loolu moo ñu ñar, ci loolu la ñuy wax. Waxuñu ci maanaam Pape Cheikh Diallo day yi muy joxe ñu koy puusal ay dayam wala muy puus day. Non, non, suñu yoon newul ci loolu. Pape, sa tuun yaa ko moom. Bu la neexee sax nga jël ko yu mëtt dugal ko ci. Mais feebaru sida gi nga nëbb te amoon ko bu yàgg te xam ko, di séq ak ay nit, sida gi di law, ci loolu la di xeex. Képp ku ko def doo nit ku baax. Man maa ko wax, nit ku bon nga. Lan moo ci jar défendre? Ku baax la woon. Émission bi, nanu bàyyi di demee émotion, nanu bàyyee di demee émotion ak di xool nit ki lam daan def ci lu baax. Am na ñu ko dàq animé, gën koo baax, gën koo rafet xol, gën ko ci àdduna bi te siiwuñu te du ñuy góor jigéen. Nanu bàyyi di demee émotion. Lii affaire de commune la, commune wuyu ma, affaire commun la, commun la ñuy waxtaane muy sida gi. Ku day ñëpp sa ndey di génn di wut fooy défendre ak fooy far. Ku fi défendre góor jigéen, ma teppi sa tuunu ndey ak koo mën a doon. Waaw, Pape Cheikh Diallo, ci li nu ko jàpp dafa leer nañ. Sénégalais yi, Gendarmerie nationale, gendarmerie nationale, waxuma la sax waxu Adama, bàyyil waxu Adama, bàyyil waxu keneen ak keneen, mais gendarmerie nationale, ban yab lan war a mën a yabee Pape Cheikh Diallo, jële ko kaso, defal ko ay test mook Djiby Dramé, confirmé na ñoom amee nañ feebar bi di sida, téye leen. Ah, boobu ba tey ñu téye leen garde à vue ba nit leen di yóbbu mandat de dépôt. Ngeen naan Pape Cheikh Diallo bu ko Yàlla fayee xolam melul noonu, liñ koy jiiñ loolu. Ban yabaate la sa kan la gendarmerie nationale mën a yabaate noonu nit ku mel ne Pape Cheikh Diallo? Kan la gendarmerie nationale mën a dof dof loo noonu? Ñoom xanaa duñ ay cuune. Ah, ban yab lan yab Pape Cheikh? Ngeen nekk fii di katt ndeyam di sonal nit ñi. Ku fi défendre góor jigéen ma lekk sa lëfal ndey ak koo mën a doon nag laa wax de. Am na benn boy bu ma gis, Fallou King xawma nan, di def vidéo: salaamaaleykum, alhamdulilah, Pape Cheikh est libre. Dama ko vocal ne ko boy, damay ubbi sa. Ñun duñu seen morom quoi, duñu xeex ba yegg fii ngeen ñuy yàqal. Ñun mbirum góor jigéen buñ ko dee xeex dañuy dem ba sës. Te nag bu weesoo sax Pape Cheikh Diallo nii, suñu xeexee Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, góor jigéen yi sida yi ba pare, ndax ñoom priorité. Bépp benn booy bu nooy ci TikTok bi damay doxaan sa ndey, comme booy yi di fecc nii léegi di nooyee ka biñ ku ko fi defati ma lekk. Influenceur yépp ku ci nooyeti ma day, xanaa loolu jeex na. Ku ci nooyeti ma toj sa ñoom ñëpp. Su ma paree ci ñii benn par benn, ku nooyeti ma sa ndey, ndax góor jigéen fa lay commencé. Ku fi nooyeti ma day ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Bu ma paree ci mbirum tuunu Pape Cheikh Diallo gi, Djiby Dramé, ku nooyeti ci TikTok bi naa lekk. Waaw, ku ci nooyeti naa dax ñoom ñëpp. Waaw, dëgër rek. Mame Matar Gueye Jamra, Mame Matar Gueye bu ñu yeb, Mame Matar Gueye bu ñu yeb, ñun duñu say morom, duñu say xale. Mame Matar, nooy demee Facebook naan dinaa publier liste bi, sama avocat bi la di xaar, ñu ne déetal waay nga publier Jaaji Diouf. Lan la ñuy doyee Jaaji Diouf? Lii depuis 2019 amul retour, amul saram ndeyam. Lii lu ñuy doyee kii? Kii fu ko Yàlla jëti tiim sa waay bu ñu rey. Liste bu bees bii, góor jigéen yi nga xam ne yaa ngi moom, génnee ko. Lii soxlawul ko. Lii ñoruñu de. Mame Matar, lii ñun suñu yoon newu ci. Lii kii lu suñu yoon ci moom? Lii depuis 2019 yaa ngi koy dugal ba tey te amul benn résultat. Ñu bees ñi nga xam ne xam na leen, ñu jàpp leen, nga ne yaa ngi liste boo xam ne nii déposé nga ko, bu génnee àdduna tukki boobu lañ soxla. Lu ñu doyee lii? Lu ñu doyee kii? Kii soxlawul ko. Bu ñu yeb waay, bu ñu yeb waay. Nii depuis 2019 amul retour, amul dara. Ah, Mame Matar, bu yeb nit ñi, soxlawul kii. Dugaloo fi dara. Jamra, dugaloo fi dara. Ma ne, dama ne su ngeen bëggee problème yi rek la wu ne ku nekk def vidéo ci yéen ne Mame Matar Gueye Jamra liste bi jox ko Boss day dégg ni. Xam nga yéen wóolu ngeen ma, yéen xam ngeen ne liste bi bu ma ko yoree, laa ilaha illallah. Xam nga Gueye no stress, gis naa ko mu def ci vidéo ne liste bi Adama da ko war a téye. Yéen ku nekk defal vidéo rek ne ko Jamra, Adama la ñu soxla marche nationale mu jot liste bi. Xam ngeen ne man du ma ragal, te man bu ma ci jotee 24 heures na ma defoon ci deewu Aziz Dabala bi ba police ubbi enquête yi, ñu woo la bu lay woo fecckat bi bàyyiwaat ko, ñi ma tuddoon ñëpp ñu woo leen. Noonu lay sukkandikoo ci mbir bu góor jigéen bi, liste bi benn par benn ñu woo leen. Xoolal, dans 24 heures police def liggéey bu am solo, gendarmerie ànd koog laay fu Adama. Yéen war ngeen maa xam liste bi mu wane koo taraj. La ilaha illallah. Mame Matar, bul nelaw foofu waay, bu dee yaa ngi moom bu ma ko téyee àdduna tukki. Dama ne na ku nekk def vidéo ne Mame Matar Gueye Jamra, ah, liste bi joxal ñu ko Adama Boss Day Negri. Wóolu nañu ko te xam nañ ne ñun Adama Boss Day Negri bu téye liste bi. Yéen xam ngeen ne yéen bu ma téye liste bi, yéen bu ma téye liste bi, yéen seen aajo day faju. Waaw, am na ñu ma gis nag ñu naan Adama de bi comme diloo mu soxor bi naan Adama de bu téye liste bi da ciy business, da ciy santaas ay nit. Yéen xam ngeen ne man damaa contre ji góor jigéen. Wuy ma, man bu ma doon santaas ay nit wala may xool xaalis sa waay, man du ma wax ak Pape Cheikh Diallo de, ndax Pape Cheikh Diallo xam naa ni mu mel ak Viviane, Te man Viviane sama yaay la, man ak moom ay ànd fu ne, tourné di ànd fu ne, te xam naa digganteem ak Pape Cheikh Diallo. Teewul damaa bàyyi sama digganteeg moom, bàyyi li mu seq ak Pape Cheikh, kii Pape Cheikh Diallo, ñëw di attaquer Pape Cheikh, te mënoon naa toog. Waaw, moom sama yaay la, te kenn gënu koo ëppi teraanga. Waaw, képp kuy teral nit ci doomu aadama rek moo la mën. Képp kuy joxe ci Sénégal du sa morom. Xam ngeen ne kon man doxuma ci yooyu. Xam ngeen li ma leen di wax. Waaw kay, yéen xam ngeen ne bu ma yore liste bi, liggéey bu am solo laa ciy def. Waaw, xam ngeen li ma leen di wax bu baax. Liste bi bu ma ne koo tarap, liggéey bu am solo laa ciy def. Waaw, waaw, teg ko ci temps rek, parce que man maa tolérewul affaire góor jigéen. Yéen xam ngeen ne boos jaaxaanewul loolu. Man affaire góor jigéen ba ma koy xeex du tey. Puus day. Laa ilaha illallah. Bu ma ko téye nii, bu ma ne koo tarap cric téye. Non mais Sénégal bu boobaa nag ku ne xoolal, bu boobaa xoolal, ñun da ngeen di teg seen tee rek ak seen ataaye, toog jàkkaarloog boos. Te xam ngeen benn affaire, gis ngeen liste bi, nu ma ko téye ci lu mu gën a gaawee moo gën, parce que Mame Matar Gueye Jamra, tant que mi ngi téye liste bi di wax ay waxam, sida gi day gën a law. Plus de 150 mineurs, ay xale yu Père Robert tëddoon, sida nanu. Ñu ngi leen di jàpp benn par benn, mais jàppagul ñëpp. Ñëpp ay mineurs lañu, 13 ans lan am, 12 ans, te sida gaa nga continuer di law, te ay ponk lu magum ñëpp ñoo leen ko wàll, ñoo xam ne ñoo doon séq ak Père Robert. Liste yooyu yëpp, Mame Matar Gueye bu dee buñ ko yoree na ko génnee, parce que sida gi bu lawee ba dugg ci kër yi, c'est trop tard. Mame Matar Gueye, bu àdduna bi yëpp ci Sénégal sida wee sa yow, yow ci nga bokk de. Yow police da laa war a woo, parce que part de responsabilité nga ci am. Boo xoolee Mame Matar Gueye ba àdduna bi yëpp sida, part de responsabilité nga ci am, ndax yaa tooy liste yu sida yi. Damay wax dëgg rek, génneel liste bi teg ko ci loxoy Adama Boss day diggëri bu boole ko tuut yëpp sida gi fay. Lii la la gaa yi sant. Ah, sida gaa ngi law de gaa yi, sida gaa ngi dem di dugg ci kër yi de. Damay bañ mu trop tard rek, moo tax may laaj liste bi. Maa ngi insister boobu ba tey ci liste bi. Mame Matar Gueye Jamra di bind, Jamra di bind rek, di wax ay waxu kasaw kasaw. Fii la fi toog démb ba mu neex na dugal yu jaadi Juuf, góor jigéen bi nga xam ne léegi mu dee, benn tànk baa ngi àllaaxira, benn tànk baa ngi yowmal xiyaam, mi ngi yowmal xiyaam, benn baa ngi ci àdduna. Kii Jaaji Juuf bii nga xam ne depuis 2019 yéen a ngi koy topp ak Magor bi aana musu leen cee daaneel kenn. Lu ñu doyee kii? Dama ne la liste originale bi ñu nu jàpp ak mafia Père Robert bu bees bi moom la ñu soxla. Bàyyi leen dof dof lu gi, soxlawul Jaaji Juuf. Lii moom bu fekkee moom nga ñuy naxe, mën nga koo delloowaat fa nga jógee woon. Mame Matar Gueye Jamra soxlawul kii. Li nga war a génnee, génnee woo ko, du kii de, soxlawul kii. Tegal liste bi fii. Mame Matar, tegal liste bi sama loxo bi. Waaw, dama ne tegal liste bi sama loxo bi, ñu boole ko dossier yi ma yore dafa bëri. Dossier yi ma ñu boole ko ci dafa bëri. Pape Cheikh Diallo, danoo génnoon ñu ne Pape Cheikh Diallo depuis 2019 Cheikh Diop da ko porté woon plainte pour affaire sida bi mu ko wàll. Mais nag demeewul noonu, parce que au contraire 2019 du Cheikh Diop moo porté plainte, mais Pape Cheikh Diallo ci boppam moo porté plainte Cheikh Diop. Li tax Pape Cheikh Diallo porté plainte Cheikh Diop, Cheikh Diop parce que Cheikh dafa jëloon ay taatu, ay xottu taatu Pape Cheikh Diallo, ay tuunam, ne da koy menacé, ne da koy yónnee ay nit ñu tas ko ci réseau yi. Looloo taxoon Pape Cheikh 2019 mu daal di dem porter plainte Cheikh Diop. Nii la kaa bi demee. Léegi Pape Cheikh Diallo ba mu porter plainte Cheikh Diop, daf ne Cheikh Diop dafa yore samay taat, ne day tas samay taat ci réew mi. Ba Cheikh Diop ci boppam ba nu ko convoqué, moom nee na jot naa jël photo tuunu Pape Cheikh Diallo yi yónnee ko membre ci ñu jege Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh moo déposé woon plainte bi 2019, mais du Cheikh Diop. Pape Cheikh nag, Pape Cheikh moo déposé woon plainte bi ndax Cheikh Diop moo yoroon ay tuunam, jëloon xottu taat yi yónnee ko ay nit yu ko jege.
Léegi mu dem porté woon ko plainte. Léegi ba nu convoqué Cheikh Diop, waaw, ba nu convoqué Cheikh Diop, Cheikh Diop ba mu ñëwee, moom nangu ne na moo jël tuunu Pape Cheikh Diallo yi yónnee ko ci ay membre am yu ko jege, ndax nee na Pape Cheikh Diallo jabaram la woon, maanaam moom jabaram la woon, moom gelam la woon, te Pape Cheikh Diallo da koo trahir, da koo war ba pare, da koo wàll feebar bii nga xamante si ni mooy sida, ba pare trahir ko. Lii moo metti Cheikh Diop ci kanamu enquêteurs yi, bam ne moom ci boppam day jël tuunu Pape Cheikh Diallo yi partagé ko. Lii moo taxoon Pape Cheikh Diallo dem porter plainte. Yéen ñu xamul histoire bi. Waaw, yéen ñi nga xamante si nii xamu leen histoire bi, moom laa leen di nettalil, parce que danoo waxoon ne Cheikh Diop moo porté woon plainte depuis 2019 Pape Cheikh Diallo, mais demewul noonu. Pape Cheikh Diallo ci boppam, moom ci boppam moo porté woon plainte Cheikh Diop, ndax Cheikh Diop da ko doon menacé ne ko dinaa jël sa vidéo xottu taat yi yónnee ko, tas ko ci réseau yi. Ba jotoon na ko yónnee ñaar ci membre yu jege Pape Cheikh. Ñu police nag ci la convoqué Cheikh Diop. Cheikh Diop daal di avoué ne moom Pape Cheikh Diallo gelam la woon, maanaam jabaram la woon, te Pape Cheikh da koo war wàllu ko lii nga xam ne moom mooy feebaru sida. Loolu moo metti Cheikh Diop ba pare trahir ko, moo taxoon bu bëggoon a jël ay taatu Pape Cheikh tas ko ci réseau yi. Lii mooy première histoire bi, 2019 la xew. Léegi nag Pape Cheikh Diallo nii nii ci kaso ba mi ngi fay dund ay difficultés yu metti. Waaw, feebar maladie bu da ko faa tëral, mu am ak feebar bu ko fa daaneel. Léegi nag ñi ngi waxtaan ak avocat yi di xool naka lan mën a ñaanee pour Pape Cheikh Diallo mën a am liberté provisoire en attendant ñu koy enquête. Mais ba tey affaire yi daal dara wóorugul. Mais mi nii ma leen di wax nii daal, à tout moment daal Pape Cheikh Diallo ñi ngi ñaan liberté provisoire pour ñu jëm ko bàyyi, ndax santeem mayu ko mu toog ci prison bi 6 mois ci instruction pour ñuy xaar dossier bu ni àtte. Maa ngi live, maa ngi live. Waaw, lii man maa leen ko wax. Pape Cheikh Diallo dafa feebar, maanaam condition santeem mayul Pape Cheikh Diallo pour mu toog 6 mois yooyu ci prison bi. Maanaam daal liberté provisoire la nekk di bëgg a créer, di ñaan pour juge bi bàyyi li nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo, pour santé mayu ko mu toog ci kaso bi lu bëri di xaar instruction pour juge yi ñuy ubbi ay enquête di xaar. Te loolu dafa teel, du ma ko d'accord. Waaw, loolu moom du lu may d'accord. Góor jigéen moom bu feebaree sax na dee ci kaso bi. Góor jigéen bu tun gi dee xasan sax danoo woye jël asib dollil ko ci jër bari armet tàntuur gi. Loolu duma ko d'accord. Waaw, dinaa leen wax nag benn affaire. Sénégal dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey. Bis bu nu libéré Pape Cheikh Diallo, libéré wun Pape Cheikh parce que Pape Cheikh du góor jigéen de, libéré wun Pape Cheikh parce que Pape Cheikh amawul sida de. Li gendarmerie génnee dafa leer nañ. Bis bu nu ko libéré nag, jàppar ne am na lobby góor jigéen bu bon bu nekk ci état bi, banaaloo yu gudd yoo xam ne ay góor jigéen lañu, bokk assemblée, bokk ci dëkk bi, même ci police bi, commissaire yi sax dafa am ay góor jigéen. Bis bu nu bàyyee Pape Cheikh Diallo nag laa wax, lii ma leen di wax noté leen ko. Bu dee preuve moom dafa leer nañ, Pape Cheikh dafa sida, Pape Cheikh góor jigéen la, Pape Cheikh liñ koy jiñ lépp moom la. Bis bu nu ko bàyyee, jàpp leen ne Pape Cheikh Diallo seetaluñ ko parce que dañ koo bàyyi parce que dafa propre, dañu koo bàyyi parce que dafa am bras droit boo xam ne nii góor jigéen la bu nekk ci état bi wala ensemble wala ci police yi. Yaa ngi dégg, parce que Sénégal dafa am kumba am ndey, kumba am baay. Lii man maa leen ko wax. Mais lépp luñ koy toppee dëgg la, lépp loo xam ne dañ koy toppee Pape Cheikh, c'est la réalité. Loolu koy man maa leen ko wax.
Barke Yàlla, li ma leen wax kenn du ko dindi. Dama ne, xam nga, bis mën na ñëw ñu bàyyi Pape Cheikh, ñu ne alhamdulilah, Pape Cheikh est libre, toppeewuñ ko dara, sida bi nekkatul luy inventé ay affaire, daan ne waaw, feebarul woon, nekkul woon góor jigéen. C'est faux. Bis bu ñu bàyyee Pape Cheikh Diallo, jàppal ne état Sénégal ak bras droit wu jëm ci avocat yi ba jàpp ci policier ak juge yi, am na ay góor jigéen yu nekk ci biir di dooleel lobby góor jigéen yi. Sénégal ay association góor jigéen yu mag la am. Te góor jigéen yi association da ngay am kayit, da ngay am permission. Kan moo leen koy jox? Du état. Dama ne la nan xoolaat affaire yi. Bis bu nu bàyyee Pape Cheikh Diallo, jàppal ne combat ñoom Pape Cheikh Diallo bi Djibril Dramé moom rek lan dase pour xeex góor jigéen. Lii bés bu ñu rëccee, barki Serigne Babacar Su, góor jigéen moom ku yabu sax nga simbi sa tuun jël koy fas dugal ko ci. Man Adama du ma waxati, parce que bii mooy point bu garaaw pour ñu mën a xeex góor jigéen fii. Bu ñu lii rëccee, pare nañ ci. Waaw, lii dama leen wax lu leer. Waaw. Waaw. Wuy ma, li nu koy waxal lépp moom moo ko def. Mais Sénégal day am kumba am ndey, am kumba al baay. Bu dee doomu baadoola yi amuñu xaalis, seen sant demewul noonu, amuñu ku leen dooleel, dañuy katt seen ndey ci kaso bi ay at. Bu fekkee ay Pape Cheikh Diallo siiw nan, TFM la nekk, bari nañ ay bras droit, ñi leen wër am nañ xaalis, mën nañoo lijjanti lu ne, ñu xool nuñ ko lijjantee ba mu génn. Loolu ban justice la? Ak nuñ ko arrangé, ban justice la ci góor jigéen, ci ku sida wàllu ko ay nit, ci koo xam ne góor jigéenam dafa leer nañ, mu avoué ci kanamu juge yi na man góor jigéen laa, sama volonté laa ko doon def. Sa waay, nan bàyyi jaaxaan yi, bàyyi fontu yi, nanu teg affaire yi ci yoon, nanu teg affaire yi ci yoon. Fii kenn gënu fi ndeyu kenn. Nan teg ndeyu affaire yi ci yoon. Kenn gënu fi ndeyu kenn. Pape Cheikh Sall dafa baax, Pape Cheikh Sall dafa gore, day animé. Sénégal ñu gën a baax Pape Cheikh Diallo ñoo fi nekk, ñu gën a yiw Pape Cheikh Diallo ñoo fa ne. Ñu dàq animé Pape Cheikh Diallo ñoo fi ne. Ñi nga xamante si nii jaamu Yàlla moom foo ko fekk ci ñoom natt na ko, te ñoom siiwuñu, bari nañu biir Sénégal. Mais dama ne duñu ay góor jigéen. Boo xasee ba doon góor jigéen rek, sag baax kenn dootu ko wax, dañ ko war a fàtte. Rawatina nga amee feebaru sida, xam ne am nga ko, di ko wàll ay nit à continuation, nga ne yow nit ku baax nga, c'est faux, ku bon nga. Waaye man ñiy défendre nan toj seen cott ndey, man dama leen a faale. Man li may xeex dama koy xeex ci dëgg de. Kattu ma ndeyam lijjanti yooyu de. Yéen xam ngeen sida, yéen xam ngeen sida yéen ni mu garaawee. Te message ma ci beneen téléphone, beneen numéro bi. Xam ngeen sida ni mu garaawee. Yow nga amee feebaru sida mu ñaaw lool. Ñun maanaam man dama bëgg ngeen xam ne Adamo xeexul parce que Pape Cheikh da koy déranger. Xeexul parce que Pape Cheikh li muy joxe tuun gi da ko metti, déedéet. Pape Cheikh nee naa leen moo moom tuunam. Pape Cheikh bu ko neexee xam nga nu muy def, day dem place de l'Obélisque, ŋaayi tuun gi ba mu yaatu, ba mel ne diggante ngaay ak Ziguinchor, mu jël kañe yi nekk parc Hann, jël gole yeeg jësit yépp roof ko ci tun gi, tëjaat tun gi, nga xam ne bu dee day ay si ndax ñooy génn. Sama yoon newu ci. Li ñuy xeex mooy affaire de coma, feebaru sida bi nga xam ne moom la ñuy wàllante seen biir, mu war a dugg ci kër yi, ñu am fa ay jabar, am fa ay yaay, am fa ay papa, muy dugg ci kër yi, ay innocent yoo xam ne seen yoon newul ci loolu. Yàlla def ñu am ci feebaru sida boobu, te benn nit rek moo ko waral, di ko wàllante ba mu dugg ci kër yi. Loolu moom la ñuy xeex. Affaire de coma. Est-ce que yéen a may dégg? Affaire de coma moom la ñuy xeex. Mais ñun xeexuñu parce que Pape Cheikh góor jigéen la. Kenn toloréwul góor jigéen, bëgguñu góor jigéen. Ñun duñu wax ak góor jigéen, suñ yoon nekkul ci góor jigéen. Mais li ñuy xeex mooy Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne nii dafa amee sida ba pare di ko wàll ay nit, rawatina mu nekk góor jigéen buy wàlle sida. Sida boobu nag affaire de coma la.
Ñun santé Sénégal la ñuy xeex, santé askan bi la ñuy xeex, santé ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi doon ay innocent, mosu ñoo xam luy sida, ñoom la ñuy xeexal ba duñ am sida. Lii moo waral ñuy combat, mais tuuna moo ko moom, bu ko neexee juutu ñu koy kat, sama yoon newu ci. Lii de lay xeex. Léegi nag après dinaa leen jël benn par benn, déglu seeni version. Mais ku ma gis ngay défendre góor jigéen, man Adamo dinaa ubbi sa lëfal ndey. Te ba pare nag affaire góor jigéen bii déggaguma ci influenceurs yi de. Abano Stress, DJ Xassa, Jaw Ketchup, Doudou fait des vidéos, Pa Assane Gueye Lébu, keneen ak keneen. Mënu leen ne yéen da ngeen a bëgg Sénégal. Bu Sénégal amee coupe, yéenay njëkk a daw dem jege joueur yi. Bu Sénégal di def di football, yéenay jege joueur yi. Bu musique amee Wally Seck, yéen a fay jiitu. Youssou Ndour bu wootee, yéen a fay jiitu. Lépp lu jëm ci développement Sénégal, ngeen ne da ngeen ci jàpp pour fësal seen bopp. Léegi sida bi nekk ci réew mi, ay góor jigéen def ko fi, ngeen xam ne sida am na, police, gendarmerie, PV bi leer, ñu expliqué yépp. Lu ngeen di xaar pour wax? Kan ngeen di déglu? Affaire naafiq yooyu man ci laa doxul. Génn leen ngeen def vidéo soutenir gars yi ñu amee feebar, bàyyi leen seen yëfu naafiq yi. Génn leen ngeen def vidéo. Réew mi Adamo kese moomu ko, réew mi keneen ak keneen kese moomu ko, ñoo ko bokk. Li ñuy xeex nii dañ koy xeex pour Sénégal gi yépp. Lan moo tax ngeen toog, ku ne toog sa ruq, influenceurs yi ku ne noppi? Te bu doon keneen, bu doon am Adamo la nii tey jii, wala mu nekkoon ab Pawlish Mbaye, barke Serigne Babacar Sy, ñoom ñëppay génn, ñëppay génn dal ci kaw Adamo. Xamoon naa ko, booy bi góor jigéen la, non subhanallah. Léegi lu ngeen di xaar? Sida gaa ngi law, góor jigéen yi jàpp nañ leen, lu ngeen di xaar? Kuy influenceur kattal sa ndey, génn nga wax ci développement bi. Ñëw leen ci lii, lu ngeen di noppi? Wala ay góor jigéen ngeen yéen? Lu ngeen dëgg laay wax, lu ngeen di xaar? Gisuma kenn, kenn génnul. Lu ngeen di xaar? Wala ay góor jigéen ngeen? Man dëgg rek laay wax. Ñoom lépp lu xaw ci Sénégal, gars yi, bu ngeen seetloo Sénégal bu dee am coupe, dañuy daw njëkkantu jege joueur yi. Bu dee joué ji, dañuy dem ci vestiaire yi jege joueur yi. Bu Sénégal di def comme tey ji House of Challenge, lu mën a doon, ñu def ay vidéo, nan soutenir Mame Bousso, nan soutenir nangam. Ñoom ne ñoom seen réew lañ bëgg, di wane hypocrite na ñoom danoo bëgg Sénégal, di wane hypocrite na ñoom Sénégal moo leen ñor. Léegi Sénégal leen ñor, seen doomu réew ñi ngi amee jàngoro sida, sida gaa ngi raw, mi ngi dugg ci kër yi, nit ñaa ngi feebar, te sida du lu baax. Lu ngeen di xaar pour communiquer? Réew mi koy kum ñor looy xaar ci lii? Wala ay góor jigéen ngeen? Man dëgg laay wax, ku réew mi ñor looy xaar? Dama ne la ñun soxlawul leen bu moment yu neex yi rek ñëwee, bu dee nekk nañ ci naqar, difficulté yi métti, da ngeen di génn tamit.